Yu baax yi ak seeni jaloore ak seeni melo ci di leen junj boppam. Ba muy jeexal waxtaanu ajjuma joojee, dafa càpp naay bi muy waxtaan ak mag ñi, waaye ba muy daaneel daa jóg taxaw na ñokket. Daan na sama borom nag dafay indi woon yan bopp ku ko mas na jakk ci xejjam yi rombut say wóom. Sama borom dafay indi woon yan bopp ku ko mas na jakk ci xejjam yi rombut say wóom. Yan boobu nag man Ahmadu danaa ne ko dënkul ba ñëpp di ko seen. Kon day mel ni loolu naan dënkul moom deesu lu ko yan. Looloo tax ba mu jullee gee def loola dafa fatu. Ba mu jullee suba nag waaj teg bagage yi di xaar maam Cerno ngir mu ñëw. Fekk booba tubaab yi joxe woon nañ digal seen soldaar yi ñu xaar sëñ bi Louga ngir xaar gaawu bi, bu ñëwut ñu jëli ko. Fekk moom it sëñ tubaab mbiram dafa nuroog Rasulullah. Li ko sëñ Cheikh Corom sëñ Morante Sali wax rek naan ko saakaxtafal muxtafa xatta ka annahuma lawla nubuwati sa sawbaani xad nasaja. Day mel ni bu du doon Yàlla daa yónni kee te yónniwul kii, dañuy wax benn la rek. Nubuwa gi rek mooy différence bi, waaye yonent bi ak sëñ Tuubaa benn lañu, wute wuñ ci dara. Looloo tax yonent bi guddi giñ ko waree song waa Makka kompaloo ko, guddi googu la ko Yàlla jox ndigalul mu gàddaaye Makka dem Madina. Sëñ Tuubaa it gaaw bi tubaab bi waroon na ñëw pour Mbakke Bari la jot ndigalul génne Mbakke Bari dem wujji wote ba. Yor yor bu dafa julli suba rek teg bagage yi di xaar, di dox nag di ming, di xaar maam Cerno ba xam lu muy indi. Waaye bi borom daaru ñëwee tàmbali di ko nett, ndax borom daaru dafa jógee Ndar jaar Louga ci Leclerc pour wax ko ne ko sëñ bi dana ñëw ëllëg. Tam tontu ko tontom yu gàtt yooyu, xamal ko ne ko xawma dana ñëw xawma du ñëw, waaye suba bu ñëwut nangam, loolu ko Leclerc wax. Ba noppi jël juróom benni soldaar nag boole kook maam Cerno ngir ñu di ko xiixaan. Waaye wax nañ ne keroog Cerno muuñ na muuñ moo xam ne tubaab yi nee naan yaa quelque chose lu tax mu muuñ, moom mu muuñ. Sëñ Moussa Ka ne mësula rët, mësula tiit, du jaaxle, mësee fu ko kalaame bor moo baax. Waaye bi mu tàmbalee nettali sëñ bi nag naan ko ba ma demee démb, sëñ Tuubaa ko tapp tappal na ko Cerno, mu ne ko Mbakke, mu ne ko bu ma yàggal dama yàkkamti. Démb ca ngoon ba nga taxawee ak tubaab yi ak ceddo yi, mooy ñoom Leclerc, ca detti mbéerub jànji ba ca Louga, xorondoom gi doon dox ci sa tànk yi, maa ngi fii fi Mbakke Bari di ko séen, yoral ma dongo yeeg foo ma leen mën a yorale rek. Ñu taxawal awnullaahi ci digg penc bi, naaru góor yi mu waroon demee ko Ndar, demee ko Louga, awnullaahi la tudd. Ñu teg ca mbalaanum sooy, teg gi déggal yi daa weex tal, mu jël loxoom teg ci bopp Cheikh Moustapha, jël loxoom teg ci bopp Serigne Fallu, da dénk naa leen Yàlla. Na gees borom daru na ko Cerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko rikk na nga muñ, rikk na nga gore, rikk na nga am jom. Daal di wërbati naaru góoram woowee nag dëgmal di dem. Yor yor bu dëgër moom la Cheikh Ibrahima Diop Almashari di wax ne Almashari yi da koo nettali: xarajta fi jolofin lillahi fi safarin akrim bihi safaran qad xaaza kulla yad, xarajta fi sabti fi shahri rabi duxa bi jaysashin wali Jeewal jita lay saradi. Yor yor bu dëgër la sëñ bi ne jalañ Jeewal, mel ni gaynde goo xam ne day bëngeer. Foofee nag sëñ Abdul Karim Touré la ko sëñ Tuba nettali. Ba ko sëñ bi nettali sëñ Abdul Karim Touré, sëñ Abdou Karim ak sëñ bi nekk ci biir kees gi ne, sëñ bi di ko nettali, dégg am riir. Sëñ bi ne ko Abdul Karim génnal xool li mu doon. Mu génn na ko Cheikh Ibra Fall la fi nekk. Mu ne ko nee ko na ñëw te ñëw moom dong. Cheikh Ibra Fall ñëw, sëñ Tuubaa na ko Abdul Ibrahima nag ma fekk may nettali Abdul Karim mii li ma taxoon a dem ci géej gi. Cheikh Ibra ne ko am Mbakke, loolu ñëpp ko war a xam. Mu ne ko xanaa teggi leen seen isaabu àdduna ak alaxira, teggi leen seen isaabu àdduna ak alaxira. Ca la ko waxee ne ko Abdul Karim, keroog bi sama maarug jéeg fas wi ne tel ca tund Jeewal, Iblis laa jëkk seen muy xawee ko di daanuy gànguri di xëccu di wax ñam àndal baleen ma kii ku ma sa kii mooy ki lislaam dese benn champion baa ngi benn mbër mi rek la des. Ku fi ma sa ñëw damaa yónnee ci yow waaye daa koy song, kenn doyu ma ci. Sëñ Tuubaa ne ma di ko joxar bi di ko jóolu ma nit naan ko doxale naa Yàlla sama diggante ak yow, hasbunallahu wa ni'mal wakiil. Nee na foofee ca jataay balaa séene Iblis di dellu ginnaaw ni xar muy dañ, maanaam di jël ana pour bëgg a dugg ci tànki sëriñ bi.
Nee na riir riir mu am doole na ci samay tànk tëll na det daam. Nee ma ne ni ci dox gi mën a wóoy ca kaw na ma teggil nu tàggoo. Tànk yu ma dugg yaa ci gën a sewle waaye yaa gën a dëgërle. Moo waral sëñ bi bind ayesa minnillahu inda jeewali iblisa isnaadaytuhu bi yaawali inna allasi maha liqaa jeewali lahu nidaan muqinan bi yaawali naajaytuhu bi yaa nasiru yaawali kafaytani iblisa inda jeewali. Booba sëñ baa ngi wér di inna waliya la lazi nazala al kitab wa huwa yatawalla salihin ak xasida gii ñuy tuddee ak turu Yàlla wi amin turu Yàlla wi ñuy tuddee yaa nasiru, moom la sëñ bi doon wér. Sëñ Moussa Ka nee na maam Cerno ko ko wax, sa maam Cerno sëñ bee ko ko wax. Moo waral mu wax ko ci biir bayu di naajaytuhu bi yaa wali yaa nasi kafaytani iblisa inda jeewali. Tabbi ci xur wi fekk ko mu ñuul ku ko ki fetal ak i tubaab yi koy xaar, mu ne cëpp ci fes wi na wurul der bi ne allahu akbar kabbar. Loola mooy lam dëggale ne inil xadimu ay suqiimu, maay ki lay liggéeyal fu ma ne, xàmmeewul jànj ak joor, xàmmeewul géej, xàmmeewul jéeri, xàmmeewul kaso, xàmmeewul jàkka, béréb yépp Yàllaa ko moom, fu mu dem jox Yàlla ak xam. Yendu fanaan moo leen fëggal boppam, sëñ bi mujj di diriger. Keroog bi mu ne cëpp Louga, bi mu ne cëpp Kokki, la mu njëkk a wax mooy wëggal leen ma fasi nasaraan bi, ndax Sëriñ Tuubaa nee na ruuxi fas ya wax ak man na ma dem ba léegi naanunu danoo mar dimbali nu, moo tax mu jàdd Kokki. Daan na wëggal leen ko ba muy dugg ca armée yi dane ku mënta wax ak ki néew bu ma topp. Toog ba guddi gu sori mu jóg di taalif asma ahlu badrin. Nee na booba Yàlla saa ngi mësëy di taw taw bu ndaw, may dox mel ni ko te kenn. Altine la ñëw Louga, yendu ca gaar ba, julli takkusaan, dugg saxaar ñëw Ndar, dafa 38 jours. Loolu la nettalil boppam ci jasaaw shakur al atuf fi jawaabi Abdou Latif. Waaye foofee fa Ndar fa la Serigne Touba waxee ne yépp nar, yépp sos, yépp fen yi ma fekkoon weddikat yi Yàlla yi sos ko ci réew mi, man Serigne Touba maa ko mab ci ne Yàlla képpay buur. Hadamtu ma banaahu kullu man jahat min al fira bi xul huwa allahu ahad. Looloo tax bu jamono soppi ko neex léegi ñu jàppe réew mi diine financement, jàppe ne comme neex nga ne dañuy bokkaale gëmunu Yàlla ngir ay financement. Ab sikkin du diine, jàlla bi kese du diine, mën a waare du diine, ndax MP bu nu enregistré mën naa wax mooy li leen dal. Diine mooy nga taxaw ñu ne ku tudd Yàlla dee, ku wax Yàlla dee, nga ne hadamtu ma banaahu kullu man jahad min al fira bi qul huwa allahu ahad laqad aqamta bi Ndar xiinan tasilu biha daa dalali min ahli shakki wal fanadi. Li mu fi fekk ci nar, fekk ko ci fen, fekk ko ci sos, fekk ko ci weddi Yàlla, nee na maa ko mab. Daan na inna la si maha isa ata ndar yi la far nag coonay ndar ya ak métit ya, mooy la ko dëggal dëgg dëgg man Serigne Touba mooy jubug Yàlla gi nga xam ne moo fa am. Foofee la sax 38 jours boole nañ ko gaynde, tontu na fa góornóor tontu lool. Xanaa jàngkat yi duñ faral di misaal ne kalimatul xaq afdalul jihaadi kalimatul xaq inda sultaanil jair, nee na yonente bee ko wax, mooy baat bi gën ci jihaad ji gën ci jihaad yi, baatu dëgg boo wax buur bu bew. Te mel nu Sëñ Tuubaa képp moo mas a wax gouverneur général kàcc nga, ku dul Cheikhul Khadim mosoo ko ko wax. Ca la ko jiitu ba demee ci karaamatu Cheikh Iba Ahmadul Miski, karaamatu Cheikh Iba Ahmadul Miski, kere bi gouverneur di nuyoo, kere bi gouverneur di nuyoo di jël cati baaraam di jox nit ñi ku ne mu nuyu la, ba mu ne jëyi loxo Serigne Touba, Serigne Touba daa banque loxoom ne ko misli min ashurafa la yusallimu mislaka min al kilaabi, ku mel ni man bokk ci shérif yi du nuyu xaj bu mel ni yow. Loolu ak dëgër la ak mësa nooy ci kanam kenn ku dul Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Loolaa taxit mu mën a taxaw wax loola. Loolaa taxit ñu war koo atte la 5 conseil privé bépp daje, mu sànni deram julli 45 minutes ba noppi wëlbati ko ne ku ma woo ci yéen ñi. Jóge fa alxames ñëw tabbi ji Ndakaaru, jóge fa dem ci géej gi, kenn wettaliwul Sëñ Tuubaa, kenn gungewu ko. Rafiqi kitaabullah wal Mustafa nabi wa ashaabuhu fil bahr hiina aduwul. Ba may dem ku dul Yàlla doo rasulullahi doo alquran andoog man. Waaye masiri kaw ni abduhu xaadima nabi wa amrul baraya lil ilahi yasiru. Sama dox bi ku ko jàppe dara lu dul damay dox ngir jëmmi Yàlla rek ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Fa xaaba waxidan fi lbuxuri muwaxida, kenn wettaliwul Sëñ Tuubaa. Wa ba'da rukubil fulki xala jazaira xariban taridan haddaha fi lxasaidi. Ginnaaw ba mu tabbee ci gaal ga dox na ci ay béréb yu bari. Looloo tax julli géej gi nga xam ne waxuma la ñi bokkul ci yoon wi di ko weddi, waaye léegi-léeg nga dégg ko ci bokk di ko diingat ak a sikk sakk. Sëñ Tuubaa nag daa yor programme bu mat a bàyyi xel, ndax moom dafay ñëwee wut maag yow bokk nangam, dafay ñëwee wut yaa ma féete nii.
Daa yor marchandise am di jaay, bëgg cay tax a jot ak pësiyëf, ku ko am mu jox la ko. Loolu la fi nekk te mooy atte ba léegi si. Sëñ Tuubaa du farfarloo, du yorut benn nopp, kenn mënu faa yàqal kenn. Looloo tax sëñ bi baax. Sëñ Tuubaa li ma gën a neex ci moom mooy du benn nopp, kenn mënu faa yàqal kenn. Loo bañ bañ nit mënoo tax mu wàcce ko, loo bëgg bëgg nit mënoo tax mu yéegal ko. Lay yéega ko wàcce ci yow lay doon, mooy noo ko def rek mu def la ni, noo ko def rek mu def la ni. Moo tax daa am ku mas di wër ci wetam naan man de ku ne ma fi ñukk, ma ne la fi ñël, mu ne ko maa fi ñukke de, man mii maa koy def. Moo tax kenn defalu ko la nga bëgg, moom mooy bëgg li mu bëgg nga defal ko ko. Looloo tax mbir moom am. Julli géej gi sëñ Moulay Bousso la ko nettali, sëñ Moulay Bousso bind ko. Wa fil yammi sallal ASR yajri bi jildihi ma'al fulki yabdu rakian xayra sajid. Nee na der bi la sànni, der bi gaal gee lang, nee na mu cëppeelu ci géej gi, waaye yabdu rakian xayra sajid, di rukoon ko yu jekk yoo xam ne day maase mel ni ku nekk Daru Salaam ak Tuuba, buy sujjóotit ak tey la cay àndal, yabdu rakian xayra sajidi. Loolee dana ca leer rek baana lahum kaw ni xadimal muntaqa ji mu wax, ña ma nekkaloon xam na ne man mi may xadimu rasul. Juróom-ñetteet yi mu wéet, kenn wéttaliwul Sëriñ Tuuba, bàyyi këram, bàyyi njabootam, xusuur yi xallat wal ahlu anni tafaaraqat li maddaxi alladi anhul madihu xasiyu. Sama kër yi ràpp na, sama njaboot gi tàggoo nañ, te li ma ko yóbbi mooy tagg rasulullahi, te tagg wu ma yëtte gi jëmee ko ci rasulullahi mu gàtt. Kooku mooy sopp na bi Sëñ Tuuba, kookoy sopp na bi, ndax sopp na bi natt ko wet gu ne, kookoy xaddiim, mooy sopp, mooy xaddiim. Benn nit ku ñuul ku ma sa tudd xaddiim amut, ku ko ma sa tudd xaadim la ñuy tudd, xaddiim amu ci. Xaddiim Sëñ Tuubaa ko ma sa tudd, xaadim la ñuy wax, te xaddiim a gën a foor. Ca ñoom Anas ngay dem ak ñoom Hassan ak ñoom Kaab. Bu dee Muhammadul Busayri du saxaabi yi, 1211 la feeñ jamono, te teewul ñu reconnaître ko nungu mbiram. Sëñ Tuubaa ba mu ne dann bëtam da koo jéggal ñu bari teg ko ca Anas, na ginnaaw moo la sës yow rasulullahi, naa mel ni moom ba mel ni Hasan, wajal maqaami maqaamal murtada anasin fii xidmatin waka xasanin asil arani. Waaye ba ma sooboo ci géewu tagg rasulullahi ak liggéeyal ko, diire bu gàtt na ne lii xuttama zaxzaxa anni danas surtout xadimal Mustafa surtout mislu Anas. Léegi lii xuttama zaxzaxa anni danas mooy Yàlla ma dégagé lépp luy taas aw ma gàkk. Fi ne Sëñ Tuubaa noonu ak soppee yem ci moom, perkal la bu ne ca kaw kenn mënu koo gàkkal, amul taas, amul dogon ko nekk cay budul loolu. Leen na ma ci jaaxal amul wa salimin al afati jumlatiha wa man nifaqan bi ma imanihi masal sarafot Cheikhul Khadim ba dunay tukki kenn mënu ko gàkkal. Mel naa ni Anas bi mu xamee ne mel na ni mënoon na caa yem, waaye nee na daa wéyal wax ne barra anil xudus min kulli danas wa inda xayril xalq jaawastu Anas. Yàlla seetal na ma ci bépp gàkk ak bépp tër, léegi mujj naa mel ni kawe naa Anas ca liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu doyatul mu egg ci ne xaddamani llah alal quddaami bil muntaqal musabbitil aqdaami. Mboolem ku mas a jóg di liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, man Ahmadou Bamba man la Yàlla teg ci kanam ñiy liggéey rasulullahi. Loola de su ko werante, ndax bari lislaam sosoo ba bisub tey bii, lislaam ba mu ñëwee wàcc ci rasulullahi ba ci bis bii nu toll di 18 safar, amuñ ci ku mas a jëfal lislaam lu toll ni li ko Sëñ Tuubaa jëfal, ba lu ko jaral mu jarale la nem jarale Sëñ Tuubaa. Ku dul Sëñ Tuubaa ba nga jógee da ngaa takkub xare wuti bokk wut ñoo àndal yóbbaale ñeneen. Sëñ Tuubaa na loolu du régler situation bi. Lii walug dëgëj la, kenn du kan nag daa war a mokk wa bii yu jaddi sabil bi laa ngi dan aw alami, ci man képp lay nooyee. Moo tax kenn loruwul, kenn gaañul, maam yi kenn dëmmut, moom doo nga dem delsiwaat féete woonu sant nag. Loolu la nu defal, te fa mu jaar ku fay jaar du am benn naar. Nee na xawaariquhu yakfiika minha rujuu ala xayri xaalin baxdama rakibal baxra. Bu dee luñ la ca wax doo ko xam, xamal ne moo demoon géej ñibbi si mel moom képp ci melawu rafet yi ko Yàlla dénk. Lii ko Yàlla faye it moo ko waxal boppam: rabaaxiya fi ixdaami xayri wara bada wa fi kulli shahrin zaydu ribhin wa fi safar. Li ma doon liggéey rasulullaay, pay gi ma ci fayee nee na fang, te yëmul ci na fang, weer wu jot day dolli ko. Te Yàlla bi muy nattu Sëñ Tuubaa bu ko tegee 10 bu fukki fan ak juróom-ñett delsee du def 10 plus 10, waaye 10 multiplié par 10. Bi mu koy fayit noonu la koy fayee, 10 multiplié par 10 rek. Wa fi kulli shahrin zaydu rib wa fi safar. Weer wu ma tabbi wu nekk Yàlla dolli sama pay, bolli sama mbégte, ma ànd ak moom ci liggéey ba ma doon liggéey Rasulullah. Mu nekk koo xam ne mooy alxaafidul bidaati sawda fi abadin wa rafiu sunnatil baydaa bil himam. Moo fekk bidaa bu ñuul mu dàq ko ba bidaa sori, mu samp sunna su rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Amul dàkkantal woon koy dàkkantal wu dul Yàlla ak rasulullahi, Yàlla ak rasulullahi rek, Abdullahi wa xadimi rasul. Te turu ne nit tudd na ko, maay sultaanu nangam, maay xaw su nangam, maay nangam. Daraja yooyu ñuy tuddoo wene bu ci nekk bu ko Sëñ Tuubaa mee da koy maye. Li ko benn naar bu Abdullahi sa Baba bun Mahmud Adaymani dana ko waman yusaawika wal ashyaaxa martabatan Fa laysa yadri min ayna tuukalul kataf wasal xisaal allasi tasum rijaali biha lakinahu xat kafaaka al ilma sharaf. Ku lay tëkkaleeg sëriñ si xam fu muy taxaw, ndax daraje yan am am nga ko maye ko ba noppi féetewoo xam-xam ak tedd nga. Da nga dégg ñu ne xut bu nangam, moo tax léegi-léegi Sëñ Tuubaa néeg yi mu génnee lañ koy dugal. Bu ko xut bu samaan taxoon a jóg, ban ko signé contrat ba ca Daaru Xudoos, rasul na ko yaay rasulullahi, na ko yaay xut bu samaan, kon day loolu farantulaay. Waaye dana am na lu ma tax a jóg lu bokkut ak loolu, mooy na ñàpp ci yow ngay man may man. Loolu tuur deret ko doon maye. Lañ koy signé ci contrat 285 nattu la ak 85, kenn mësu ko engagé. Gis nga réew mi, mag ñi bi nawantee dañoo yéenante, bi gën a juddoo iñaante, ñeente moo waral iñaanante. Cheikh Abou Mouhamad al Kunti yi walli yu la Sëñ Tuubaa seere na ko, ndax nee na jataay bi Yàlla doon gaarale awliya yi, yan bii mu yan Sëñ Tuubaa ñëpp la ko tàllal keroog, ne leen ku ko attan ma jox la ko, waaye cay natt boo séntu bu ko raw laa la cay teg. Boo arrivé rek bu ne Yàlla na Rasulullah yaay troisième position, kenn du ne sa ginnaaw. Nee na Cheikh Abo nee na keroog fekke naa ko, waaye ba ko Yàlla waxee ba gaaral ko gaa ñi teg ko, kenn tëlladul loxo keroog posé candidat ku du Cheikh Amadou Bamba, te da ko bind: inna Allaha taala kashafa lil awliyai an maqamin azizin indahu wala yunaalu ila bi balayin min azami al balwa falam yatarashah ila si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Kon Yàlla ba mu nammee dara woon a gaañi ne ku ko attan kenn yënuwut. Moo waral Sëñ Musaa Ka ne yan ban yanoon xut bu yàgg ab daaliya te attanuñ ko, moo ko yanu raw gaaña dëngañ di wéy te wartus balaaya. Natt yooyu ñu waxoon sóoratul Ahwaani lam ci laaya. Sëriñ si naaxis lañu, Bambay kaamil bëri yëpp suq lañu, Bambay kaabal. Man sàkka fi salika fal yu jarribi. Loolu mooy comme naqari da nga koy sikk sàkk miix maa ngi xëyal tàggu sa waa kër, amal néeg bu mel ni ba ca Ndakaaru, jogal ci xott bi dale ki ràbb say tànk di riixe, yaa di guddi doo lekk doo naan te dee ngay kàbbar di jàng Baqara ak Al Imrana. Nga génn ñu jàpp na ngay seeli sa gëm gën a dëgër, ñu génn la fa tàbbale ci géej, nga kàbbar ci julli dem ci réew mi dellusiwaat. Fu ñuy maaje ngay taxaw farate suñu borom, mosoo tiim, mosoo faat waxtu, mosoo juyoo ak Yàlla, doo taxamtiku, doo gestu, doo wokkutu, amoo lal booy tëdd, amoo poos booy denc alal, doo fob sa doom, doo biggir àdduna, doo farfarloo. Ku melut nii Sëñ Tuubaa la gën. Ku yëg ne manqué nga ci benn moo la gën. Moo tax Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari nee na: yaa man yaruumu shabihan li Cheikh Ahmadou Bamba rumtal mahala fa sallim li Ahmadou Bamba. Yow miy sàkk ku mel ni Sëñ Tuubaa, dana sàkk nga lu jomb, ku mel ni Sëñ Tuubaa amatut. Al awliyaa nujumun wa shamsu Ahmadou Bamba. Nee na wàllu Yàlla yi ay biddiw lañ, jant bay Sëñ Tuubaa. Wa hum ka misla uyunin wal bahru Ahmadou Bamba. Dañoo mel ne ay siyaan géej mbambulaay géej Sëñ Tuubaa. Loolu wane na ko ci melaw biir, wane na ko ci melaw bitti. Mësa dellu ginnaaw, mësa salit, mësa wane ne kañ lay jeex, mësul ne bu ma yëgoon. Liggéey bu rëy bu ko Yàlla di fay, mu boole ko ëllëg nu wogg woo war na bu ne màggalu Tuubaa ñëw na, ñëpp maase jógandoo di sant Serigne Touba ci loolu mënu defal. Ndax kat léegi-léegi ñu dox di marché ci loo xam ne kenn la intérêt woon la ñeeloon, muy intérêt personnel. Sëñ bi nag li mu indi moo yenu coono bi ba noppi ñu jël bànneex bi jox nu. Bi muy ñibbi si wogg yi mu indaale ñëpp a ci mos. Natt bi ko tubaab bi mujjee def ci Montagne Sainte di ko fetal keroog ba mu xaatabanteeg suñu borom, dane ko loo bëgg? Mu ne ko dellu ci réew ma, waaye bu may dellu naa yóbbaale sëriñ ci wogg wi nag mooy bu ma delloo ci réew ma, ku yaakaar rasulullahi sama ñibbisi gii nay sa texe, ku yaakaar rasulullahi sama ñibbisi gii bu ndajee yowmal xiyaamatul akbar na ñëpp dem àjjana, kenn du dem sawara. Sa borom na ko nangu naa. Mu ne ijal ruju'i ila qawmi saadatana wal takfina yowma jamal xal niiraana. Andaa leen la lii diine taxoon koo génn, fayewoo ko lu may naan bàyyi leen ki ngeen di wooye Yàlla, wooyewuñ ko Yàlla. Nun Sëñ Tuubaa wooyewuñ ko Yàlla. Kenn judduwut ñu naan mécanicien di ko tufli sam nopp, mécanicien diw procureur la, kenn du ko ca tufli, diw ministre, déedéet. Da ngaa jàng di liggéey ba la ngay liggéey soppi la, ñu naan di directeur rek, son excellence ak nangam ak te kenn tuddewu la son excellence. Ki ne daxu ci Yàlla ba jeex ci moom nag, xibtu anil kawni bil mukawwani waxal maha bil Mustafa talawuni, looloo nu ci yóbbu te Yàllaa ko may jëmmam, moo ko waxal boppam: wahabani la nafsahu bi daati fa mahma zahartu zahara saatullah inna allasi samaa wal arda fatar wali yaqudu ma bi bali xatar. Lu andi tur yooyu, looloo ko waral. Diw ci nopp procureur, diw ministre, da nga koo déggagul, diw téyeer, téyeer bi ci koñ bi, téyeer da diw tur. Lu ko waral dagg mol sa yàgg a ñaw moo ko yóbbee. Ku ne la nga nuru moo la soppi, biteel la muy def lay saf. Sëñ Tuubaa nee na: chitu alladi shaa al ilahu wal ilah yasaau ma chitu bila durrin wala. Looloo tax nañ dégg maanaa yi, nan nu dégg. Sëñ Tuubaa nee na bu dee kennal ba may kennal Yàlla, ku dul man bokkaale na ko. Uwaxidu llaha wa lastu ashraku shay'an bihi hiina siwaaya yushrak. Ba ma naan Yàlla dongay buur, man Ahmadou Bamba faa ko doon waxee, ku dul man bokkaale na Yàlla. Lahul wujudu alladi qad saanahu qidamun maa albaqaa'i wa xayrullahi lillah huwa alladi lam ara gayrahu wala arahu fi shay'in hada wa nawala. Waaye dafa jeex ci Yàlla, jeex ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Ila ilahi la xad wasaltu wa an rasulillahi ma fasaltu. Dama ne ñàpp ci Yàlla, na ñàpp ci Rasulullah. Sëñ Tuubaa ci diggante bi leen Yàlla ak Rasulullahi, ndax Abdullah di jaamu boromam ba mu gërëm ko. Wahab li rabbi kaw ni abdan muxlisa fi sirri wal jahri wa xadiman muxlisa. Naa nekk abdan muxlisa, nekk xadiman muxlisa. Looloo tax melaw rëy woowu la am, wane melaw doxin wu sell wu ko Yàlla jagleel ci biir ak ci bit, ci diiney doxin woo xam ne wu rëy lay doon te kenn du ko ca fekk. Wane na Yàlla di buur mu xamal na ko, moo ko tax a génn bàyyi léppam, amul genn bëgg, amul jenn yitte. Loolu jàngal nanu nu ko ci waxtu wu nekk ñu déggee ko Sëriñ Tuubaa. Lii mu defal Yàlla kenn mësu koo defal Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Sëriñ Tuubaa nee na sa lépp ci Rasulullaay laa ko tabbal. Jumlatu maali wal midaad wal qalam hadiyatun lil Mustafa babi niam. Sama xalima, sama daay, sama alal, sama jëmm, nee naa ko daxus ci biir Rasulullaay sallallahu alayhi wasallam. Loola it may na ko ne gis ngeen Sëriñ Tuubaa nan bàyyi xel lu rëy, moo waxal boppam ne yaquudu lii wala yaquudu minni ila lima shi'tu bi idnin minni. Yàlla day wommat di ma jox te balaa jëlee ci man damaa neex. Loolu moo ko leeral boppam. Ñii bañ a dégg nag ñu naan Sëñ Tuubaa mooy faleek Sëñ Tuubaa mooy nangam, li Sëñ Tuubaa wax a gën a rëy. Sëñ Tuubaa ne neer ca li maaxil Bachir noonu yi baa nekkee ci seen biir, sa ndeyjoor bi mooy jeesi ji ma leen duma, moo raw jeesi jun bocc. Yamini alal a'daa'i sayfun muhannadun fa man lam yusalini yamut wa hudu xisi. Moo raw jeesi jun bocc. Ku ma muccalu da nga dee, ku ma jëmmalut da nga dee, da nga am gàcce, ku ma rawut ak man. Baa leen duma ca ndeyjoor ba ba noppi la ma Yàlla na tàllalal ma tàllal, mu ne simaamu sabil islami fiha fa man aba mukuse fi daare ni uddil mal xisi. Kuy dundoo l'islam bënn naa sa bakkan def ci nos teg ko ci téngi Rasulullahi mu jox ko Ahmadou Bamba. Ku bañ Ahmadou Bamba ñoddi la, da nga dee, da nga am gàcce, waaye Ahmadou fi ne tey moo fi ne ëllëg. Fa man aba mukusi fi dunya udilla maal xisi. Ku ko bañ da nga dee tey, ku ko bañ da nga dee ëllëg. Wa min malikil mulki mulkan hawa fa mulkuhu fi sarmadin la yabiidu. Ci biir nguurug Yàlla gi la ko Yàlla sédd. Sëñ Tuubaa ci biir nguurug Yàlla gi la ko Yàlla sédd, moom Cheikhul Khadim ci biir nguurug Yàlla gi la ko Yàlla sédd. Waaw, léegi bokk yi bu Yàlla xoolal, xoolal sëñ Cheikh Diop fi ne Yàlla bu mënta doonu bëy ne fee diw bëy ba noppi ne fee di Yàlla, ala kulli shay'in xadir amatul. Yàlla bu mënta ne nee di bëy ba noppi di Yàlla, ala kulli shay'in xadir amut. Maa man lépp te mënoo ne fee di lee ba noppi ne fii di lii, mënatoo lépp. Nan dégg li ñuy jàng, inna la ala kulli shay'in xadir, maa man lépp. Yafalu ma yasha faalu li ma yurid. Da leen ngëñ ña maa tey lu ma neex laay def, maa bind, maa dogal, lii laay def. Loolu la ko Yàlla jagleel ci melo yu biir, jagleel ko ci melo yu bit. Monsieur su ta dégg ci àdduna ku mel ni moom. Baba bun Mahmoud ad-Daymaani nee na cheikhul mashayikhi ala al umumi min haadisin minhum wa min qadimi. Nee na bu sëriñ si dajee, sëriñ see mënta ñàkk sëriñ, sëriñ si Sëñ Tuubaa seen sëriñ. Ñu ne ko xanaa ñenn ñi mën a ñëpp, ñu ne xanaa ñu bees ñi mën ak ñu màggat. Min haadisin bal huma min qadimi, ñëw wéy ak ñi fi ne, Sëñ Tuubaa seen sëriñ. Sëñ Tuubaa moom nit ñi ñu ne buñ ko wax, Sëñ Tuubaa bindal ko boppam. Wahaba Allahu tabaraka wa taala li kaadibi hadihi rukami kawni jamil alamina abidan lahum mamlukina wallahu ala ma naqulu wakil. Kookoy Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa daa jeex ci Yàlla, Sëñ Tuubaa daa bëgg Yàlla, Sëñ Tuubaa daa amutum xëy amutum gont lu dul Yàlla ak Rasulullahi. Nan bàyyi yi ñuy nettali te di ko waxtaane. Ku mu naqari bisa ngi 18 fan ci weeru safar, ana jullit ñi ku am 19 fan, ana 20 fan moo doonoon numéro 4, ku fa tudd 5 moo kabari ci géej gi ku ko def, moo dem ñibbisi ku ko def 8 at sama ne ijejin ila qalila. Kenn wettaliwul Sëriñ Tuubaa mu ñëw ngir diine l'islam, te bi muy ñëw dana day xi asil ajilan bil bishri ma medadi ata uqima li diinillahi arkana. Moo tax Cheikh Ibrahima Diop nee na fatan fadluhu fil gharbi wa sharqi shaa'i'un wa fil jinni wal insi wa fi mala'il a'la. Sëñ Tuubaa mooy ki ngëneelam daj penkook saw malawul a'la. Li gaa ñiy bañ péew Yàlla boo fa demee ba gën a kawe, Sëñ Tuubaa la ñuy wax ne Ahmadu mii moom la ñuy bégee, malaaka yi di ko bégee. Bi xidmatil muxtaari xad wadani sihab ma al malaayika turan bi sihab bi xidmatil muxtaari xad surtout bushra lil anbiyaai wa ahli bushra. Yonent yeeg ñëpp Sëñ Tuubaa la ñuy bégee. Ni mu mel nag ku mu neexul xaw mu foo koy waxee. Li des ci àdduna, lii des ci àdduna, li xewoon barki démb moo waral lool. Danoo war a nungu, wax naa ko gaañi ba tey, nee naa lu ne am na lom. Match bi bi mu seeree contre son ko am raté sa occasion am, ki fexe ba gagné mooy l'homme du match, borom 6 mètres bi yéeli góol.
Kooku la ñuy tudde l'homme du match. Réew mi li ci des, Sëñ Tuubaa ku muy bañ mettil, ku muy naqari wéyal sa xol dagg. Dafa jëfal Yàlla jëf ju ko kenn jëfalul, Yàlla fay ko lu mu fayul kenn. Wasala lii qat'an jazaa'ula muxalladan bi qadri saatullah. Sëñ Tuubaa nee na payu Yàlla gi agsi na ci man tol ni Yàlla sax te du fi jóg. Xanaa li gaañ yi bañ a dégg naan ku fallu nangam am na lu gën a garaaw. Sëñ Tuubaa nee na koo seen mu yor bopp di dem, bu ko yëgee bu ko yëg saa barke lay sàkku. Desetu ci lam yabqa fil xalq siwaa man yatlubu barakati waqad ataani matlabu. Desetut jëf ju rëy jooju la jëfal Yàlla, Yàlla pay ko pay gu rëy gii adduna bi mën cee teg seen bët. Nanu rafet njort te nangu dogal te xam ne Sëñ Tuubaa ba mu leen daanee yàgg na, ñu di ko sikk sakk mu daanaat leen, ñu di ko sikk sakk at mu jot mu daan, ñu di ko bañ ba 2019 mu jàgg leen jël bu gën a metti boo xam ne fi ne coow li ngay dégg lépp xeq ju metti jee ko waral, ñii fatt seeni bakkan di xeex mooy Masalikul Jinaan ji toj seen bopp képp. Loolu rek indi problème bi. Gënoon a xatum néeg, gënoon a méttib néeg, ne ci kaso. Tey sa juma ëpp ci sawu jant te ab edd bàyyi ko ci sant num naar, lettre jógewut fenn. Juróomi murid yeeg seen ñaar dërëm yeeg seen téeméer yi la ñu dajale ba defal Sëñ Tuubaa ndam lu mel ni gàcca gaaraama Cheikh Amadou Bamba. Yàlla fay na Cheikhul Khadim, Yàlla fay na Serigne Touba. Loolu la liggéey Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba Rasulullahi fay ko pay gu mag googu, jaam bu nekk mën caa teg bëtam. Kon inna Allaha la yudiyu ajral muhsinin, kenn du rafetal Yàlla di la xañ la nga rafetal. Jawrin Alaaji Mbakk yu fay, noo ngi lay gërëm ci doxin wi. Nun sëriñ bi rek lañ am, sëriñ bi rek la ñuy yëg, sëriñ bi rek la ñuy gis. Baaxam gii na ku nu ko mën a tee wax amul moom. Jigéen ju ne sañ naa yakkale, jigéen ju ne sañ naa yakkale, waaye jën jigéen sañ ta njaaloo. Ku sa ñoom doy na nga yakkal ku la ne. Ma ne jigéen ju ne sañ naa yakkale, bu sa togg doyee naa nga naa yakkal ni jaay diw, bàjjen diw, waaye bokkub lal genn benn borom kër. Noonu sañ nañoo sédd ku ne baax, sañ nañoo wax ku ne, waaye kenn la ñuy bàkk mu Cheikh Amadou Bamba mooy suñu borom kër, jaayante na boobu du keneen du yor. Baax gi nag moo waral ku ne dana la yakkal. Boo jàppee ne ndab liñ la tegal nag danoo wax ne sa ndab ak suñu ndaba yam, déedéet, suñu togg doy nu sédd la rek. Fii la nekk ci Sëñ Tuubaa, kenn mënuñu ci détourné. Baaxam gi lañuy wax ba faw. Mbër daal bu bëree daan defe naa suq ya war nañoo ngemee sibile wu bokk. Noonu loolu dong lañ ci defee mooy jërëjëf Sëriñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa wun morom buñ ko waxut lu ñuy wax. Kon jërë ngeen jëf. Ginnaaw jataay bi guddi na te sëñ Alaaji Cheikh Diop a ngeeg sëñ Alaaji Akasa, nun bokk na ci tànki ñëw yi gën laa sargal rek donc ak sant siliwaat la lañ ci gën a boole, ndax nun da nga féeteeg nun di suñ jëwrin, féeteeg nun féete goo xam ne féeteeg biir la goog biti. Léegi laa koy wax sëñ Moustapha Kane mi, ma ne ko màggal gi bala ngaa xam neexaay bi nga yor ci wate yi mënu jox, xamewoo fu taa, xamewoo fun sëkk, xamewoo fun gasu kàmb, foo bëgg a dem da ngay joggi jàll. Waxuma yeneen yi, loolu nga nu defal doyoon na sëkk, waaye nga boole ñu sa bopp. Waaye ndam loo am sun ndama. Waxoon naa ca télé ba keroog, ma ne du fi amee ay wax du ko weddi, du ma sa moroom it, ku ne xam na kala mënta xeexu leen te koy martu kenn du ko séddale loo. Ñiy kaas ñëpp bëgg ñu jox leen yëfi Sëñ Tuubaa yi, yoragun mbubb yuñ sol, amagun kër, lu leen waay jox bala ñu ci xotti complète raax ci seen miir yu jeex yi, wut ci wata bu ndawar xaalis sëñ bi jeex noo lang duñ leen ko jox kat. Kuy martu kenn du ko séddaloo. Xam nga ne tegu ñam ba noppi dara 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 sa loxo naan tegal nee ak a tàq-tàqi baaraam, ñuy lekkay seexlu li ngay lekk, da ngay lekk ba rek génn tegal fee tegal fee. Kooku la Sëñ Tuubaa di dénk yëfam. Loolu ku mu naqari seetal noo def, sëñ baa ngi fi. Ku mën daal 200 millions jébale waale sa ceeb bari nañu mun jébale ami bor nag ya dese ñu ne nañ ko barkeeloo, waaye 200 millions kala doon jàppale 20 millions, loolu kuy lijjanti looy taqalee doo ko def. Baat ba nga waxoon nit ku ko ngemee wax amul, du ma la fen, du ma la wor, du ma la sàcc. Loolu la ko confirmer li xew keroog. Yow du say noon nga dégagé, noonu yi Sëñ Tuubaa nga dégagé. Léegi ci yow la gaa yi conférence fii réew mi. Gis naa fi koo xam ne nit bàyyi na nit ñëw ci Sëñ Tuubaa mu dal ci kawam na bal bu mu am moom la koy tiire. Sëñ Tuubaa na ko doo ko tiire, maa lay def mbir, xaaral am na kuy ñëw ku dul Alaaji Mbakki yu na ko tel mu naan Mbakki yu moom ndax amant na ku mel ni moom, yéen xam ngeen ko fu ñu koy jëlee, ku mel nii fu mu ne da koo mën a xam fu mu koy jëlee.
Sëñ Tuubaa day am lu kenn di am. Lii nga defal Sëñ Tuubaa fii fi Ndakaaru, loolu ndam. Coow lu bari lañ ko bàyyi, ku ne xam na kala man waxi kese liggéeyalu Sëñ Tuubaa dara. Sëñ Tuubaa nee na ca laa bokk, ca laa bokk, te sa dara néewu ca ba bésu payu ba. Man de jébbalee caabi yu ne gis naa ko, waaye sëñ bi ñaanal ak loo ko wax mu ne dama ko tëlut ndax jumaa ji ma doon liggéey keroog ak nangam ak nangam. Waaye defe naa ko joxe say ceeb yi, joxe 200 millions na joxe waalal ma ko. Loolu defe naa ko def am na lu muy séntu. Loolu la ñuy liggéeyale Sëriñ Tuubaa. Loola nag la ko waral mooy Sëriñ Tuubaa dala jaraloon démb, jaral la barki démb. Ñaata nit nga yóbbu Makka, ñaata nit nga joxe wata yi bi nga nu koy jox nu ne nit kaase na ko ni. Toog naa ci Ndakaaru benn bis ñu neen wata yi ñuy joxe am ku ne mbokk yi oto yi muy jox murid yi jàngkat yi la war a bàyyi def ko ci jumaa ji. Ma ne leen déedéet, te ñooña daa am na nu sant. Ma ne leen yéen ñii kenn ku ci nekk am na ñu ma xam sa bàyyi pénc mam yor manees na jàgg génne 40 hectares te jàkk taxawu fa, te am na këru Ndakaaru yori 4x4. Wax leen ne ñoom ñu wuti jàkka ba noppi, mbokk yi li muy def li mu war a def Mor Gueye fa la ko fekk. Loolu laa leen wax mu leer. Nii ngay def mooy noonu noonu noog yow far. Waxoon naa ko keroog sëñ Akasa mi fekk nag ma ne leen bala ngeen a mënoon a xam ne moom lañ faral mu déclaré guerre, kon na nga gis ñu bari ñu tëdd doon ko ne néew nañ dooleet gaa ñu bari danañ tëdd ndax loolu nga nu woon. Kon nag jërëjëf, nan ko ànd nii ba ca kanam sëñ Touba. Ñu ne moo lay recevoir, nu toog di xaar war a dajeeg moom, te looloo dàq ndax dee dadut amaan ne kon dañuy deeyaat, ndax àjjana li muy neex neex gis Bàmba ko gën. Xam nga ne kooku ku ne tëll jàkkaarloog moom ba muñ la jibam ju jekk jooje nga xam ne lub néeg lëndëm lëndëm wa dax koo yëg wala kooku mooy jekk kaala ku dul moom sa kaala tas na, takk nga ko ca ndigg, waaye da daan muur yor yetti kaala yu joor, raawaan yaa ngi ko daan féete maa lu ndey joor bu muuraay gën a lamset sikkin ba ne laas te saflaari wurus moo ko jekk ay faas xeesut ba ne pecc foofu di aw ñuul yaram waa ko tax mel ni jolle nga lool fitam waa gën a ri mel ni Abdou Jàmbaar xàmmeewul capitaine wareewu soldat ci kur lay téléphone xel ma raw na DPS xolam baa gën a lee lamp buñ jafal mees bu jër yi ne la wit gën yi moom ma ngay xool bu nekkul di taalifit ma nga yëri mool te lay laa du ko tee dem ca pays diiwaan passion ngeen sakkari jàlle leen.